Abdou Hakim Ka di candidat coalition Wàllu Sénégal, moom nag ay tournée la doon amal fii ci commune bu Daaru Salaam Typ. Boobaak léegi, visite porte à porte yi nga xam ne mi ngi ko doon amal ngir seeti askan wi, waaye tamit waxtaan ak ñoom, xam seen ay jafe-jafe.
Dugg nañ ci commune bu Daaru Salaam Typ, tase nañu ak askan bi, waxtaan nañu ak askan bi itam. Ñu doon candidat bi nga xam ne mennum ñun ñoo ci dëkkul biir Typ. Ñu am yaakaar itam jàmbat yi nga xam ne àll bi jàmbat nañu ko, dinañu jàppale, ndax ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci àll bi.
Ki nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee file ci commune bu Daaru Salaam Typ, askan wi itam dalal ko ak mbégte lool, waaye itam eggee ko jafe-jafe yi nga xam ne am nañu ko. Moom Abdou Hakim, gannaaw googale ko dalal ne dégg na jafe-jafe yi nga xam ne moom moo gën a jàmp fii ci commune bu Daaru Salaam Typ. Tey nag lu mu bàyyi xel ci biir programme bi nga xam ne tëgg na ko bu nu ko joxee mairie bu Daaru Salaam Typ.
Ñàkkum courant, ñàkkum ndox, loolu nag ñu fas yéene incha Allah xar si sunu tànk tubéy ba nga xamante ne si incha Allah lépp lu ñu si mën a def, bu soobee Yàlla, incha Allah dinañ ko def, parce que bokk na ci suñu programme. Sunu programme nag yaatu na lool. Programme bi li ko wundu rek mooy suqali commune bu Daaru Salaam Typ, fexe ba nga xamante ne si ku si gisul woon sa bopp di nga si gis sa bopp.
Gis ni tam ak suqaliku ci réew mi ma ngay dooree ci commune yi, waaye tam saytu seeni jafe-jafe ngir mën koo xam.
Commune moom mooy former ab réew, donc il faut que commune yi dox, réew mi mën a dox. Donc sunu programme wax nañ bu yaato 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 yaatu lu jëm ci wàllu mbéy mi, wàllu càmm gi, ak itam ci mbiri soxna yi, ak itam ci mbiri njàng mi ak càmm gi, waaye surtout mbirum mbéy mi, ndax ñun boo xoolee daanaka mbéy mi la ñu am ak càmm gi. Fexe itam xale yi jàng bu baax a baax a baax. Mbéy moomu nag fi ñu accentuer mooy mbéyum noor mi, maraîchage bi, fexe ba nga xamante ne si commune bi nit ñi dinañu béy noor, mbéy nawet, nga xam ne dina doon mbir moo xam ne du taxaw benn yoon. Heure bu benn saison bu ñu kiyee ci benn saison ba mu jeex rek, ñu dugg automatiquement ci beneen saison. Yaakaar nañ ne loolu li koy mën a indi rek mooy ñu fexe ba ñu am ndox mu neex ci biir commune bi. Ndox mu neex nag moom fas yéene nañ ci incha Allah liggéey, xar ci suñ tànk tubéy ba nga xamante ne si dinañu am matériel bu baax a baax a baax boo xam ne dinañ ko def ci forage bi, mu tax ñu am ndox mu neex.
Abdou Hakim Ka di candidat coalition Wàllu Sénégal, daanaka nag dëkk yi nga xam ne jot na ko visité, moom Abdou Hakim Ka, foofee mbégte la ñu ko dalale, waaye itam mel ni lu ko yàkkamti woon lool. Moom moomee sax am yaakaar ni programme bi nga xam ne tëgg na ko dina doon ngëneel ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy yeewoo ci commune bu Daaru Salaam Typ.